Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki jullit yi ñuy seetaan di ñu déglu fii ci Walfadjri, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Ñëwaat ci seen émission bi ñu leen baaxoo defal ci weeru gàmmo wi, muy Alburda. Émission bi nekk waxtaane dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngat ay jikkoom ngir man koo roy, ndax moom lañu borom bi subhaanahu wa taala royloo. Mbokk jullit yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni ci ñun ngir mu nekk sunu référence, wan ñi nan la ñuy dundee ci kaw suuf ngir maanaam stabilité, ngir mission bi nu Yàlla subhaanahu wa taala sant, mission boobu ñu mën ko def. Réeréewu leen ni Alquran mu ngi wax ne wala si anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla ne maa leen bind ci kaw suuf, indi leen ngir ngeen taxawee suuf. Loolu nag, pour ñu mën ko def correctement, benn solution rek la am, mooy jàngat dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naka lañ war a dundee ci kaw suuf, parce que moom rek la ko Yàlla wax, moom rek la Yàlla jox Alquran, te Alquran mooy wane doomu aadama bi naka la mën a dundee ci kaw suuf. Émission yi passé jëloon nañ leen nat ci ay jikkoom, waxtaanee ko ngir mu gën a leer ci bopp jullit yi importance su xam ay jikkoom ngir man ko roy. Parce que buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëriñ nañu, li muy signifier mooy roy nañ ko ci lim ñu doon sant ñi koy def, topp nañ ko également ci li nga xam ne moom la ñuy tere ñu bàyyi ko. Waxtaanee nañu raxma, yërmande, ni mu amee solo ci ñun waa Sénégal, surtout pour ñu dund ci kaw suuf. Ndax ku jàngat société Sénégal ak ni muy dundee jamono bi, xam nga ne yërmande, yërëmante ci sunu biir mënul ñàkk. Beneen bi nga xam ne def nañ ko également mooy waxtaanee naka la yonent bi bëggee woon nit ki fegu ci làmmiñam, bañ di ci génne lu ñaaw, rawatina mu koy génne di ko jox, di ko jëmale ci mbokk jullitam. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey nag ñu ngi ko jëmale ci li ñuy tuddee as-sabr, mooy muñ. Muñ nekk élément fondamental ci jikko doomu aadama. Ab jullit, muñ mooy màndarga jikko bi gën a rëy ci moom. Ndax nit bu amul patient, bu mënul muñ, mënul dund ci kaw suuf. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee ak ni mu bindee àdduna, am patient rek moo lay noppal pour nga mën a am stabilité. Boo ko amul, doo mën a dund ci kaw suuf, te boo demee sa borom subhaanahu wa taala dana la jëppi. Moo tax yonent bi jàngat dundam am solo, xool étape yi mu jaar yépp, li mu jànkuwante yépp ci ay naqar, li mu jànkuwante yépp ci ay nattu yu ko borom bi subhaanahu wa taala teg, nga jàngat ko, xam taxawaayam saa su problème yooyu amaan, naka la daan jëflanteeg moom. Yooyu dara gënu ci rëy li ñuy tuddee as-sabr, mooy muñ. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa dig ki nga xam ne daf ko taqoo di ko def li ñuy tuddee almaiya, mooy inna Allaha maa sabirin. Mu nekk étape bu am solo ci dundu doomu aadama bi. Mbokk jullit yi, buñ ne muñ nag, liñ ci namm moo di nga am capacité mën a def lu dul muñ, nga muñ. Loolu la ñuy tuddee muñ, c'est-à-dire def nañ la lu defewul, nga amoon capacité ak sañ-sañu mën a fayu, nga ne damay muñ te Yàlla tax. Loolu ku ko def rek, borom bu subhaanahu wa taala dana am fu mu la wuutu, foo xam ne moom rek moo la fa mën a wuutu. Moo tax yonent bi defoon ci boppam jikko muñ, waaye également yar ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Jikko yim jikko woon yépp a baax, waaye ñun waa Sénégal bokk na ci yi nga xam ne tey waroon nañ ko mën jikkowoo pour ñu mën a am jàmm ci suñu réew, mooy li ñuy tuddee muñ, ñi muñalante ci suñu biir. Booy dund ci Sénégal, di dem ci pénc yi di waxtaan ak nit ñi, da nga gis ni nit ñi dañu am problème mu fayu, problème mu xeex, problème mu defante, problème mu yaa ma wax ma wax la, yaa ma def ma def la. Te yooyu du jikko jullit.
Jullit toujours, l'islam dafa bëgg bu la nit defee nga muñ ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne su ngeen bëggee xam ki gën ci nit ñi, mooy ki nga xam ne nangu na jaxasoog nit ñi, nit ñi di ko lor, muy muñ lor gi. Xayru naasi man yuxaalitu naasa fa yasbur ala azahum. Kon muñ dafa am solo, mooy tax nit ki mën a gën, mën a am jikko ju ñu naan kii jikko jullit la, te boo ko deful problème rek la lay jural. Muñ nag ñetti partie la. As sabru ala taa mooy nit ki tàggat boppam ba mën a muñ yi ko Yàlla sant mu def ko. Gis nga, nit ki bu amul patient, yi ko Yàlla sant du ko def, ndax jaamu Yàlla boo muñul doo ko mën def. Moo tax muñ am solo. Boo tàggatul sa bopp ci jaamu Yàlla, boo tàggatul sa bopp ci muñ, yi la Yàlla sant doo ko mën def. Loolu la ñuy wax asabru ala taa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku xam li mu jànkuwante ci dundam, taxawaay bi mu amoon ci yi ko Yàlla sant mu def ko, di taxaw di naafila ba ay tànkam di néew yi, te Yàlla xamal ko ne yow jéggal naa la sa bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul. Loolu tàggat ci boppam muñ mooy tax mu mën a taqoo yooyu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala santaane na ko. Beneen façon muñ bi moo di asabru ala al masiya, mooy nga muñ yi nga xam ne borom bi daf la ko tere nga mën ko bàyyi. Nit bu amul patient, yi mu bëgg te Yàlla bëggu ko du ko mën bàyyi, te yi la Yàlla tere soo ko mënul bàyyi, sa diine wérul, sa woote woo ci umatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk également wérul. Ndax nit ki pour mu mën a bokk ci umatu Muhammad, pour mu mën a bokk ci ibadullahi saalihin, yi Yàlla tere ne la bu ko def, même bu fekkee dafa neex ci sa bakkan, il faut nga tàggat sa bopp ba nga xam ne da nga am capacité mën a bàyyi yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf la ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf la ko tere. Te ñaare saytaane ak bakkan, ñaare li Yàlla tere rek ci lay dëgmal bëgg ci dem. Loolu mooy indi nit ki di xeex ak bakkanam, nit ki di xeex ak seytaane, fexe ba bu ko seytaane man di ko nuural ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko tere. Kon dafa bokk ci jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woon na ko, mooy tàggat boppam ba yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko tere, lislaam bëggu ko, ngor bëggu ko, mu mën ko bàyyi te du am benn problème. Ci loolu également la yare woon saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Bu ñuy wax ne génération bi gën ci kaw suuf gannaaw yonent yi mooy saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gënee nit ñi ci jikko yu rafet yi nekkoon ci ñoom kese. Jikko yu rafet yooyu, bi ci gën a mag mooy dañu amoon capacité muñ ci yi leen Yàlla tere ñu bàyyi ko, muñ ci yi leen Yàlla sant ñu mën ko def. Beneen façon muñ bi nag mooy asabru alal bala, mooy yi nga xam ne borom bi daf la koy teg te nga xam ne jógewul ci yow, waaye Yàlla moo la ko teg. Également il faut nga tàggat sa bopp ba bañ ci caalit, parce que nekkul ci sa loxo. Te doom aadama buy dund ci kaw suuf rek da nga am natt yoo xam ne borom bi moo la koy teg subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo, yi ko Yàlla teg ñu koy tuddee al balaa. Bu fekkente ne balaa mooy ñàkk bakkan, defe naa ne référence la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mayoon ko juróom-ñaari bant, ñépp gas na leen suul avant que muy génn àdduna, te moom 63 ans rek la am. Kenn rek la bàyyi gannaawam, mooy Seyda Fatima. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo juddu, ñu ne ko sa baay génn na àdduna. Mu dund ak yaayam tuuti ay fan, ñu ne ko sa yaay génn na àdduna. Mu takk soxna Xadija, dëkk ak moom tuuti, Seyda Xadija génn àdduna. Mu nekk ak maamam, baayam bu tax Abdul Muttalib, Abi Talib, mu yar ko, defal ku lu nekk, et malheureusement diggul ci diine ji ba pare génn bàyyi ko àdduna. Yooyu yépp nekk ay nattu yu borom bi subhaanahu wa taala teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye toujours alquran moo naan kon wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Yàlla moo naan kon fexeel nga tàggat sa bopp mën a muñ yi nga xam ne daf la ñëw bett la te nekkul ci sa loxo, comme ni ko ulul azmi defee woon, mooy yonent yu mag yi nga xam ne alquran tudd na leen, asamaan màggal leen. Donc na nga dugal sa bopp ci catégorie googu.
Ngir mën a muñ yi nga xam ne moom la la Borom bi subhanahu wa taala di teg. Kon mbokk jullit yi, doomu aadama jikko bi gën a nekk ci kanamam jamono jii, nga xam ne pour mu mën a dund ci kaw suuf am stabilité, mooy jikko muñ. Il faut nga muñ yi nga xam ne mooy daanu sa kaw, nga bañ a caalit. Yonent bi nag daf doon wax ne muñ moo di inda satmatil ula, su mbir mi dalee sa kaw rek nga muñ, nga nangu dogal yi. Te loolu également la mag ñu doon yare. Damay wax toujours ne bu ñuy wax tariqa, moo di yoon wi nga xam ne mag ñi dañ ko sàkkoon ngir mën ci tàggat doomu aadama bi, tàggat ci bakkanam, tàggat ci jëmmam, ba man di muñ yi nga xam ne dafay dal ci kawam te mënu ci dara, mu bañ a caalit yi ko Yàllay teg sax, mu dem ba bëggu ko, nga xam ne dogali Yàlla yi ci kawam nekkatul sax lu muy xalaat, ni ko Yàlla bëggee rek noonu la koy nangoo. Seydi Hadji Malick ca fële ca Taysir, waradini bil qada la doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy dogal ci sama kaw, nga may ma ma man ko, ma bëgg ko, ma d'accord ci, ma nangu ko, ma gërëm ko. Te loolu degré la boo xam ne doomu aadama bu nekk war na dox jëm ci jamono yooyu. Li ñu seetlu nag ci Sénégal, xeex beeg fëntëm fëntëm mi beeg problème yi ñu am ci Sénégal yépp, ñàkk a mën a muñ mënu ko yóbbee. Kenn ci ñun amatul patient. Foog nañu ne dund gi mu ngi ci def effort, mu ngi ci ay pexe, am ci ay pexe la tegu, dund nekk fi ci ay pexe la tegu. Fekk mbir yi am na yoo xam ne Yàlla bàyyiwu ko kenn, ci ay loxoom la nekk, moo koy dogal ci heure bu mu ko neexee. Yow li la war rek mooy nga sabablu. Loolu nag boo ko xamul, ci tës tësi ngay dëkk guddeeg bëccëg, te li ngay wut doo ko am, parce que mbir mi nekkul ci tës tësi. C'est vrai, def effort baax na, sabablu ci anam bi mu baaxee baax na, mais nga nangu ne dogal yi yépp ci Borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko, te saa su jotee dana ko def. Loolu mooy tax nit ki mën a am ak dal, mën a dund correctement ak njabootam, mën a dund correctement ak ay dëkkandooram, également mën a dund correctement ak ñi nga xam ne mooy waa réewam. Li ñu seetlu nag tey ci réew mi, ci coow ci domaine bu nekk nag, muy domaine famille religieuse yi, muy domaine famille yi, njaboot gi, baay yeeg doom yeeg nijaay yi, soxna yeeg jëkkër yi, ci domaine politique, foo fekk réew maa ngi bax ci xeex ak xuloo, xëccantu, parce que jikko muñ bi nga xam ne dafa bokk ci jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne nit ku nekk war na ko jàngat, gëstu ko, xam ko pour jikko woo ko, dañ koo génne ci sunu programme jikko. Loolu tax kenn mënatul muñal kenn dara, te loolu baaxul. Moo tax gàmmoo mag ñi buñ ko daan def aslan mooy waxtaane yonent bi, waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane yi ko dal ak yi ko nit ñi def ba tax mu te man ko muñ, te muñ gi jural ko lu baree bari. Tey moom la ñuy waxtaanee ak mbaaxam, moom la Yàlla tagg ci Alxuraanul Karim. Kuñ ne yonent bi la gën, c'est parce que daf la gën ay jikko. Kuñ ne moo la gën, ci ay jikko rek la la mën a gënee. Nit ñi duñu gënantee ci askan, nit ñi duñu gënantee ci dàq jàng, nit ñi duñu gënantee ci ay melokaan, nit ñaa ngi gënantee ci ay jikko. Jikko yooyu ñuy gënantee nag, buñ amoon bi ci gën a mag, mën nañu wax ne mooy jikko muñ, nga xam ne doomu aadama yépp fa la ñu war a daw jëm. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay dëkkandooram, lu ne def nañ ko ko, tuddee nañ ko nu nekk. Mu juddoo Màkka, yaroo fa, ñu xam mbaaxam, xam njàmbaaram, xam yiwam. Bi ko Yàlla yónneegul sax, nangu woon nañ ne moo leen gën, parce que bañ koy tuddee al amin, booba Yàlla yónnee ko, ku wóor ki lañ ko tuddee woon, parce que xamoon nañu ne tout tànk la, waaye du wax ci làmmiñam lu ñaaw, du ko def. Kenn xamewu ko benn jikko bu safaanoo ak aada ak cosaan yi nga xam ne Màkka xamoon nañ ko te muy baax, wala sax yi nga xam ne aada ak cosaan xamoon nañ ko te yiwul. Sallallahu alayhi wa sallam mosul bokk ci ay jikkoom. Loolu nag yóbbee ko ba waa Màkkatal Mukarrama bëgg ko ba tuddee ko al amin. Mais bi ko Yàlla yónnee, mu indi islaam, indi diine joo xam ne dafa ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: innama bu'istu Li utammima makaarimal axlaaq. Man Yàlla daf ma yónni rek ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Jikko yu rafet yooyu mooy jëlaat muñ, tëggaat ko ba nga xam ne nit ki bu koy def da cay seet borom bi, yëg ne bu ko defee ëllëg Yàlla dencal na ko yiw lu rëy yowmal xiyaam, Yàlla dencal na ko finition bu baax a baax ci àdduna bii nga xam ne ci lay dund. Yonent boobu finalement li mu woote tax na ñu tuddee ko lu nekk, tuumaal ko également. Léegi-léeg ñu ne ko day njabar, léegi-léeg ñu ne du wax ko tu dëgg, léegi-léeg ñu ne wëykat la, léegi-léeg ñu ne buxaaba la. Tuuma bu ñaaw bu nekk rek teg nañ ko ko sallallahu alayhi wa sallam, terewul mu muñ ko ba képp koo xam ne mos nga ko def ñaawteef. Keroog ba ko Yàlla mayee kàttan, mu am doole mën a fayu, jógee ko Madinatul Munawwar moom ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñëw Makkatal Mukarrama, ñu tuddee ko fathu Makka. Mu yegg seeg doole ji ak sañ-sañ bi ak plein droit pour jëflanteeg ñoom. Dafa dajale ñépp ñu taxaw, mu ne leen: "Lan ngeen njortu ne tey moo nekk sama taxawaay?" Ñi ko xamoon xam ak mbaaxam dañ ne ko: "Yow ku baax nga, doomu mbokk mu baax nga, xam nañ ne doo def lu dul lu baax." Mu ne: "Idhabu fa antum tulaqa, dem leen, libéré naa leen, topp ma kenn dara, lépp lu ngeen ma mosoon def jéggal naa leen ko", parce que muñ na ko sabran jamilan. Loolu mooy li am solo ci jikko doomu aadama bi. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royloo. Amul kenn ci ñun koo xam ne bàyyante nga ak sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo te fekk def na la lu toll li ñi nga xam ne ñoo dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañ ko ko ci ñaawteef. Terewul ba mu jekkoo dafa bale. Kon ab jullit dafa war a nekk ci ay jikkoom, ci ay melokaanam, mu xam ne ñi muy dëkkal ci kaw suuf njaboot ak borom bi subhanahu wa taala la. Yàlla leen bind, indi leen ci kaw suuf. Nit ci boppam, Yàlla bindu ko mu nekk tooñkat, di def loo xam ne de temps en temps borom bi du ko bëgg, waaye borom bi subhanahu wa taala moo bëgg nit kookule ngay jëflanteeg moom, te jëflante gi tegu ci muñ, nga nangoo jaxasoog moom, mu lay tooñ nga di ko muñ. Moo tax ma wax léegi ci gannaaw ka ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax saxaaba yi ki gën ci nit ñi, daf na: "Xayru naasi man yuxaalitu naasa fa yasbur ala azahum." Ki gën ci jullit yi du kuy beru. Da nga gis koo xam ne daf naan: "Man bëgguma problème, du ma jaxasoog nit ñi, du ma tooñ kenn, mais bëgguma ku ma tooñ." Ab jullit du mel noonu. Ku bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lislaam dafa bëgg ngay jaxasoog nit ñi, lislaam dafa bëgg nga dugganteeg nit ñi, ñu lay tooñ nga di leen baal. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Moo tax mu wax ne ki gën ci nit ñi mooy kiy jaxasoog nit ñi, nit ñi di la tooñ nga di leen baal. Nit nag pour mu bale, il faut nga jàngat muñ. Muñ mooy tax nit ki mën a nekk ca fa mën a nekk ngir ëllëg mu mën a jëriñ aw askanam. Bu ñu seetloo réew mi tey, entreprise yi, politique bi, coow li ci nekk yépp mu ngi tegu ci ñàkk mën a muñ dogali Yàlla yi. Ku nekk pexe moo def li ngay wut ci ay pexe, bu la ko Yàlla joxul doo ci jot. Da ngay def effort rek, bu la ko Yàlla joxul doo ci jot. Moo tax booy wut na nga ko rafetal, fexe ba bul génne ci sa làmmiñ lu la Yàlla di jëppee, fexeel ba bul génne ci sa làmmiñ également lu la doomu aadama yi jëppee, parce que loo ci génnee te nekkul lu Yàlla bind ci sa jë doo ci jot. Moo tax muñ war a nekkaat jikko boo xam ne dañ ko war a yaraat, dañ ci war a yaraat sunu bopp, yar ci sunu njaboot, parce que ñàkk muñ dolliwul warsëg. Képp koo xam ne yaa ngi tëmëx tëmëxi, di dox, di wër, di taxawaalu ngir am dara, tegut ci patience, loo def ci pexe tam du tax borom bi subhanahu wa taala jot ci. Boo ko wuteeg sago également, comme Yàlla bind na ko ci sa jë, il faut nga jot ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mos woo benn xale ci saxaaba yi ne ko: "Ahfazillah yaxfazak, ahfazillah tajidu tajaahaka, fa isa saalta fasalillah, fa isa staanta fastain billah, waalam anna al ummata law ijtamau ala yanfauka bi cheyin lan yanfauka illa bi cheyin qad katabahu Allah, walaw ijtamau ala an yaduruka bi cheyin lan yaduruka illa bi cheyin qad katabahu Allah, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne xale bi: "Maa ngi lay dénk Yàlla, na nga wéeru ci moom, na nga dimbandikoo ci moom.
Booy ñaan, boo demee bay tàllal di ñaan, ñaanal Yàlla. Sooy tàllal di sàkku ndimbal, na nga dimbali ko Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ko xale bi, xamal ne àdduna yërngal képp buñ jogoon ngir dox ngir jëriñ la te fekk Yàlla dogalu ko, coowaay bëri rek, mais kenn du la jëriñ. Nga xam également que ne bu ñëpp jogoon pour xeex la, pour yàqal la, coowaay bëri, mais mënuñ ci yow dara, parce que li Yàlla lay dogal ci yow bind na ko ba pare, te yëkkati na big bi, kayit ba mu ko doon bindee fendi na. Loolu boo ci yaree xaleel, mu xam ne yi war a agsi ci moom kenn mënu ko dindi ku dul Yàlla, xam ne yi mu war a am kenn mënul tere mu am ko ku dul Yàlla. Kooku boo ko defee rek noppal nga ko, def nga ci moom tawxid, def nga également ci moom commencement wu jikko muñ. Lépp lu muy dugg dana xam ne dafa war a muñ. Mais xëccoo bi ngay gis ni yépp ci penc mi, ci mbooloo mi, ci société bi, ci politique bi, dara warulu ko lu dul ku nekk ci doomu aadama yi yaa ngi kër kër yi di wut loo xam ne xamoo même boo ko amee dana la jëkk wala déet. Moo tax fan yële dama dégg ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na ko Yàlla aar, mu wax benn baat boo xam ne mooy baatu kilifa, mooy muñ la leen ma. Muñ la leen ma baat la boo xam ne romb na, waaye kilifa gu nekk war na di ko wax. Kilifa yi war nañoo yar njaboot gi ci muñ, war nañoo sàkku également ci ñi jiite ñi muñ ba pare muñ la njiit li, parce que bu dee da nga muñ yow te ñi nga àndal muñuñu également, sorxo sorxo rek lay jur, te loolu baaxul ciw askan. Kon nañu xoolaat njaboot gi, def ci ñoom muñ, ñu xam ni nit muñ terewul am li muy wut ci àdduna. Kër kër yi également taxul mukk doomu aadama bi am lu mu waruloon am. Kon muñ te muñ la la en tant que kilifa, baat bu jar di wax la ci kilifa diine yi, ci kilifa aada yi. Képp koo xam ne jiite nga mbooloo rek, waxal ak ñoom ñu muñ ba pare sàkku également ñi muñ la la, ndax muñ la la moo di yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax te waxuwul, wala ñu koy def te waruñu loo ko def, doo leen ci seet ñoom en tant que doomu aadama, waaye da nga leen cay seet ni ki leen bind indi leen ci kaw suuf, moomu bind indi ma ci kaw suuf. Ñoom nag ñu ngiy wax ci man aw ñaawteef, Yàlla mi ma bind indi ma ci kaw suuf moom lay seet ba tax liñ may wax ma muñee ko ko. Loolu ku ko def rek, maaye gi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dig na ko way muñ yi, ëllëg Yàlla dana la ci fay, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu wax ne inna Allaha maa sabirin. Kon li am solo mooy ñu xam ne muñ jikko la bu ambiyaa yi jikkoo woon, yonente yi paas yépp. Ku nekk ci ñoom booy jàng Alquran di ko settantal, fu ko Yàlla tuddee dana wax qualité muñ ni muy nekkee woon jikko ci seen jikko. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam également, Yàlla booy liir Alquran wala ngay liir siiraam, da nga gis ne muñ bokk na ci qualité yi gën a mag yoo xam ne booy waxtaanee yonent bi man loo ko bañ a waxtaanee. Kon nag nañu muñ tey jéggalante ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflante. Te doomu aadama yi, ki ngay muñal mooy ki nga jaxasoot, waaye ki nekk ci àll bi xamul la, deful la lu tax nga naan muñal. Buñ naan muñal rek, ñu ngi lay muñloo ci ki nga séqal liggéey, séq ak moom mbokk, séq ak moom espace, dëkkandoo ak moom. Bu la muñ SAP rek, ci dund bu jafe ngay dund, te loolu doomu aadama bu nekk war na ko moytandiku. Kon jikko muñ ci boppam ci jikko yi gën a foor ci lislaam la bokk. Bu ko nit ki jikkoowul, coono rek lay dund ci kaw suuf, te bu yowmal xiyaamee du am benn cër ci Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu tax njàngale mag ñi, moo xam magi démb yi la, saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak ñi ñëw seen gannaaw ñu leen di wax taabiin, wala mag ñi nga xam ne sax sos nañu ay tariixa di ci yare, dafa bokkoon ci seeni élément fondamental. Boo ñëwee, jikko bi ñuy njëkk def ci yow mooy toj sa xol, xamal le ne doomu aadama bi dafa war a muñ. Booy muñal sa doom, muñal sa jabar, muñal say dëkkandoo, muñal ñi ngay liggéeyal ci service bi, ñi nga ëpp doole, boo leen muñalee rek, Borom bi subhaanahu wa taala muñal leen, Yàlla muñal la. Parce que ku nekk ci ñun def nga loo xam ne bu Yàlla amuloon patient konoon da lay jëlee ci àdduna bi aslan. Waaye chaque instant ñu ngi def Yàlla loo xam ne bu doon doomu aadama lañ ko def comme ñun, doomu aadama Yàlla jëlee nañu fi. Waaye Yàlla daf ñuy muñal ba pare jéggal ñu yi nga xam ne ñu ngi koy def Mu nekk ay rëcc-rëcc. Kon mbokk yi, nañu xoolaat sunu bopp, suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngat ay jikkoom ngir ëllëg bu ñu dajeek moom ñu bokk ci njaboot gi nga xam ne moom lay puugare ko yowmal xiyaam. Ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Xam naa ne nit ñaa ngi ci burde yi di waxtaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñaa ngi également ci oto yi, ku nekk yaa ngi waajal sa bopp ngir dem fa nga gis ne fa nga war a gàmmoo ji, fa nga war a dégloo ji dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy ñaan nit ñi rek mooy ñu xam ne yonent bi royukaay la, dañ ko war a jàngat, jàngat ay jikkoom ngir man ci jëriñu. Ñu ngi woo ñépp ci dal, ci settantal, fexe ba gàmmu gi nga xam ne mag ñi dañ ko defoon uniquement rek pour jàngat dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu mañ ci def dara lu leen naqadi, bañ ci def dara lu naqadi Yàlla, bañ ci def dara loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ci jéppi. Ndax léegi-léeg ñu feeti dund yonent bi di ko bégee, di jàngat ay jikkoom, waaye def ci yoo xam ne bu fi nekkoon daf naan yow invité wu ma la, te loolu ku nekk war na ko éviter. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant également ñi nga xam ne ñu ngi def, ñu ngi ñuy contacter di apprécier émission bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def dégg ak topp ci ñun te def ko ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.